Excès de confiance am na ci, mais làmb jooju moom, comme li may wax rek, lu waroon jaar jàll la. Ndax su ma taxawee di defaat ay critique, dafa am leneen lu muy nduru. Ndax ku gis combat bi ni mu demee, nga xam ne Caatu Yaraax daanul bis boobu, mais Yàlla moo tuddoon ñàkkam. Waaw, ndaw nag bu ñëwee ut si, bu ko Yàlla xañee, da nga koy encouragé, mais doo wax li koy yaafusloo. Li tax ñii nag dooni champion ñooñu ci tànk yooyu duñ ko wàcc mukk, ndax làmb daj la tudd wala doo daj. Làmb dafa wuyoo turam daal. Te comme ay ndaw lañ, gis nañ ñu gën a métti la fuuf, te comme ñooñu ci dans les bonnes voies, mën nañ continuer chemin bi, incha Allahu rabbi, ba Yàlla def ñu champion. Loolu la ñuy ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla.
Nga nekkoon ci ay dynamique de victoire, mën mu nekk ci ay dynamique de victoire, di bëri di daan, di bëri di daan, un jour ñëw nga bëre, ah, ñu daan la. Loolu après nan nga koy dundee ba nga ñibbee keroog sa koñ?
Waaw, mbër bi nga xam ne dafa dañ nekk ci ay dynamique de victoire, xanaa xamoon ne saa su nekk maanaam supporters yi ak fans yi ak amateurs yi ñooy commenté victoire yi, mais mbër mi xam na ne bés ci biir bés yi, ndax làmb dafa nekk sport boo xamee ne dalaa leer ne ni nga amee noonu nga mën a ñàkkee, parce que faux pas moo koy def. Te surtout suñu sport bi ñuy def ñun Sénégal fii muy làmb, affaire bu ñàkk fayda mën na la ñàkk loo sa ngemb sax mën na bañ a laal suuf, soit ay avertissement, abandon, wala ñu disqualifié la, ay quatre appuis. Loolu mënoo ci ràññee champion, parce que ndaanaan bi mooy ki nga xamee ne da nga koo bëriloo, daan ko ba làmmiñam laal suuf sax laa mën a wax. Kooku mooy loolooy mbër. Mbër da nga ko war a daan ba làmmiñam laal suuf, ñu xam ne ki daan ko. Waaw, mais xam nga yenn victoire yi moom boo koy am ci mbër rek, war nga xoolaat sa bopp. Waaw, war nga xoolaat sa bopp, ndax ñun yarewuñu ci loolu noonu. Waaw, ñun dañ naan contact di contact di contact ba 23 heures dem ñibbi. Moo tax benn combat mun laa jaaxal. Da nga naan gis boo fekkee da nga am noonu tournoi, boo ñëwee ci combat ren di bëree, benn combat day neex a lijjanti, day neex a lijjanti. Loolu moo tax yenn mbëru mbapat yi, man su may bëri ñoom arène, du ma leen maanaam duñ ma yéem quoi, duñ ma yéem. Bëri naa fi daaw combat bu neex ci benn champion boo xam ne mbëru mbapat la. Ba mu ñëwee, li mu foogoon ak li am bokkul. Teewul ci deuxième round bi damaa contact ak moom lu rëy, daan ko ci jël bu rëy, te teewul day wàcc chaque jour ci simple bi. Mais loolu lamb moo koy wane quoi.
Boobu foo ko daan, ci arène la wala ci?
Waaw, mooy sama diggante ak Bulldozer. Champion la, ndaanaan la, mais teewul bañ boppatee xam nañu Caatu Yaraax mi su demee ci arène bi day bokk, su demee ci mboor bi day bokk.
Xam ni Caatu Yaraax bërikat la.
Waaw, moom waaw.
Interview yu bari moo doon defee Yaraax, tey nga ñëw defee ko Kër Massar, quartier bi ñuy wax Alaaji Paate. Mel ni Caatu Yaraax mbër la moo xamante ne dafa ubbale ñaari réew.
Waaw, doomu dëkk bi la rek, ñëpp ko bëgg, ndax Caatu Yaraax fi mu bokk bari. Xam nga tey yow Njaga, boo demee ci làmb ji, adversaire boo jàkkaarloo la ngay bokk ci moom, da ngay doon waayam. Noonu laa doonee ci côté bépp. Man foo dem fekk samay mbokk muy caaro yëmbal, adversaire yi ma bëri yëpp, man damaa gis ne ñoom buñ déparé di ñëw stade, li bokk ci seen koñ lu bari dañuy ñëw di ma supporter, te xamuñu nu mu demee. Fekk man damaa bokk fépp, damay doomu Ndakaaru nag, yaroo fépp. Moo tax fu mu jógee rek maanaam dañuy jug topp ma. Waaw, loolu effectivement.
Mais sa combat ak Mame Balla, ñu bëri nañ bis bi moo la dépassé, ndax yaa ngi doon bëri ci combat boo xam ne Tapha Tine moo ci doon bëri, Bombardier, spectacle beeg coow li, xam nga tubaab bi ñëw lëkkaloog Aline Gueye, bis bi dépassé la ba tax nga bëri ni nga bëri.
Waaw, ndeysaan, bis boobu nag dafa nekk bis boo xamee ne du question au dépassement, parce que man ma doon bëreeg roi des arènes sax du ma dépassé, ndax damay xam ne ndaw laa, ndax ñu bari jaar nañ ci làmb. Dafa doy waar. Man ñëw naa ci bés boobu, mais li gàllankoor ci bés boobu dafa bari. Bésu Eric Favre bi dem naa bay déposer certificat médical sama combat ak Mame Balla. Tëdd naa ci 15 jours. Troisième jour bi di combat bi, su ma bonne presse nar ma koon def ndax feebar. Mais xam nga tey làmb am na noo koy saltalee rek, dañ naan da ngaa bëgg daw, ndax tubaab bi mënul ñëw Sénégal ànd ak ay partenaire am, làmb ji tollu fenn foo xamee ne 20 jours moo ci des, ngay gàllankoor làmb ji. Te bés boobu boo xoolee, donte Bombardier, Tapha Tine ñoo doon bëre bés bi, mais man dama bokkoon ci ñi neexal bés bi, combat spécial bi. Dafa amoon ñu bari ñoo xamee ne man dañoo ñëwoon pour seetaan si ma uniquement, dañoo ñëwoon pour séntu ma ci làmb ji lan laay indi. Kon dafa moo taxoon ma ñëw indi ambiance boobu noonu, indi fougue jeunesse bi. Mais comme li ma la waxoon sànq rek, làmb day naxee, ndax Mame Balla fi ma ko doon xaar ak fa mu jëlee làmb ji ute na. Waaw, xelu maanaam ji koy mag dëgg la ma jaay. Man xamoon naa ne lu ma for ci moom lu tolloog lii su ma ko téewee balancé ko, mais dañoo jiwoo. Waaw, teewul ñu dem naani café ma ak moom. Arbitre bi def yëfu cuune daal, mais noonu la. Champion la tamit, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Mu amaat ay combat parce que tamit arène dañ ko soxla. Ba muy def carrière, yaakaar naa est-ce que jiituwuma 15 ans wala 20 ans ci làmb.
Dëgg la.
Man Mame Balla ba ma koy seetaan maa ngi primaire. Mu nekk champion boo xamee ne neexoon na ma trop. Kon bu jëmi jamono ñëwee boo ma bëreek moom, dama koy sant Yàlla ndax mënoon na def carrière ba jeexal te du ma bëreek moom. Waaw, loolu sant Yàlla la bu baax a baax.
Muy am solo. Bi loolu jeexee nag, coow lu bari ñu gis fan yi groupe WhatsApp bi, xam nga jotaayu làmb yu bëri ñuy waxtaane sa diggante ki nga xamante ni mooy Gamou Gueye. Gamou Gueye mi nga xamante ni boo waxee mun la alaf lébu aw la yow mala bu ma la jàppee daa laa damm, ah daa laa rey, ñëpp xam loolu ci moom. Ah keroog ma fekk ko fële ca sax al ngalanu ju ñëw ne ko sa digganteeg Caatu Yaraax, mu mel ni combat boobu combat la boo xamante ni amateur yi bëgg na.
Waaw, xam nga man Tëngéej ci yoon waruma fa dugg sax di wax ak Gamou Gueye. Tëngéej su ma fa duggee ñaar laa war a waxal, ñaari mbër.
Mooy kan?
Doomu dàngu ak Amaneex. Ñoo ñooy sama naataango. Doomu dàngu ak Amaneex ñooy sama naataango Tëngéej. Gamou Gueye matul kees ci man. Xanaa déggoo li ma la doon wax saa su nekk. Nee naa la xur-xur da yem place mbalaaw balaa fi laa tourné di ko lambal. Te moom xur-xur la ci man. Su demee biir géej ma jaay ko meer ñu ceecax ko. Maa ngi koy dégg muy def interview naa daf may jéem a minimiser. Xamul sax fi mu li muy wax noonu comprendre wul. Yaa ngi dégg?
En tout cas yéen ñaar combat la, mais bi ma ko laajee nee na Caatu Yaraax champion la, mi ngi wane boppam ci làmb, mais dafa est-ce que gisul tamit loo xam ne moom moo la
Non, man boo yooyu ñemewuñu ma. Xam nga boo yooyu ñoo ma ñemewul ci làmb. Boo yooyu mënuñu maa ñeme ci làmb parce que man sama fukk si ne sama xadar ci làmb ay Gamou Gueye attanuñ ko. Ama neex laa doon wax naan ko kaay ñu bëre, mais tontu wu ci ba léegi. Xam naa soo paree da ngay dem seeti ko. Gamou Gueye tamit xam nga xanaa amateur yi bàpp ma rek wax ak man mu jël avance bi.
Amateur yi parce que yéen ñaar boo xoolee ay morom ngeen, doonte boo leen rawantee ci làmb bëriwul, te boo xoolee tamit attention Gamou Gueye xanaa seetaanoo diggante ba Coly Faye day xeex.
Champion la, ndaanaan la, mais yenn saa yi nit da ngay am benn capacité, am benn valeur, mais doo ko exploiter. Souvent di nga nekk ndaanaan boo xamee ne ku la déglu sax xaw rus parce que danaan kii fu mu ko tegoon ba mu communiqué teg na fa boppam.
Dëgg la.
Yenn saa yi nga gis mbër moo xam ne mooy jaay boppam ci communication, day jaay boppam, mais Gamou Gueye ñemewul. Waaw, Gamou Gueye ñemewul daal.
Xanaa xooloo diggante mu Tapha Mbeur, xeex ba rëy na.
Waaw, diggante ak Tapha Mbeur lamb foofu lamb amu fa. Ñaari mbër yëpp ay ragal lañ. Bëri tapet dëgg lañ fa bëre. Maa woon ci tribune bi mais damaa rus sax.
Dinaa ñëw Tapha Mbeur, mais faaw ma taxaw bu baax a baax ci Gamou Gueye, ndax gis naa sax ñu jël seeni photo postale ko pour wane ni combat bi combat la. Mais tey est-ce que dëgg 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 Caatu Yaraax bu ñu woowoon Gamou Gueye mu ne pare naa pour bëri, est-ce que Caatu Yaraax tamit décidé na pare pour bëri ci Gamou?
Loolu su yàggee ci moom la parce que lamb rek moo ñu tax a jóg, ay ndaw lañ. Benn instant tamit man du ma fi nekk di xaar loo xamee ne amul. Suma grand yi ñaanal leen sens ba léegi réagiruñu. Te lamb tamit day bàyyi nit ci ginnaaw. Te boo jegee saako yi tamit am na nu muy demee ñëpp raw la. Xam nga dañoo nekk ak suñuy morom ñuy bëree. Ku ci nekk da nga war a wane say capacité, say qualité di dem.
Dëgg la.
Te Gamou Gueye bu ñëwee mais dañuy bëree. Bu ñëwee dañuy bëree. Ma humilier ko wan ko ne du ma sa morom. Après ma xool leen quoi. Mais boo xoolee Tëngéej moom wax dëgg Yàlla ama neex laa doon xool pour bëre ak moom wala doomu dàngu. Parce que doomu dàngu li mu nekk ci combat sax moo tax waxoo ak moom, waxuma ci woon dara. Ama neex nekk woon ci dara moo tax. Ok, parce que xam naa ne Gamou Gueye mënumaa téye. Du mbër boo xam ne mën na téye Caatu Yaraax, non non.
Mais mbër bu bëgg a egg ci Ama Neex tamit nga jaadu na nga bëre Gamou Gueye.
Waaw, loolu dara parce que boo gisee sax ma accepté pour bëre ak moom parce que daa def ay preuve. Dama ko yàgg seetaan muy def ay preuve. Du ma ko bañal. Mais man ku nangul bëre ak man da ngaa ragal. Ci booy yi nga xam ne dañoo ne ci làmb ji yëpp.
Yéen ñaar fa ngeen bokk tuuti situation, ndax moom defoon na examen ci Sokh, réussir ko. Yow nga def examen ci Mame Balla, réussir ko. Kon yéen ñaar faaw ñu war leen a mën a boole, ku ci daan dem, ku daanu xaar.
Xam nga tamit boo ànd ak ay nit dem parc mën nga xool gaynde di ko yuux ak di ko ruux. Mais yaa gaynde ci àll kese doo egsi.
Doo yegg.
Non non, doo egsi mukk. Maak moom ci biir enceinte bi mu jébalu barki maam Cheikh Fall.
Gamou Gueye nee na gars yi ci presse lañ ko ñemee, mais bu sottee ko soow mi ba jël joow bi, ba joow gauche joow droite dongali arène nationale.
Waaw.
Nee na boobaa coow li yëpp gars yi boo leen laajaatee la ñu wax seen numéro téléphone sax, nee na koo ko ci laaj du la ko wax.
Njaga man musuma bëreeg mbër. Musuma bëreeg mbër. Mu ëttal ma man Caatu Yaraax.
Laay
Man maay teg sama tànk nga teggi tànk. Mais man musuma bëreeg mbër mu ëttal ma dal sama kaw. Mbër bu ko def wàcc. Wallahi lazim. Te moom nekkul moom mooy dox sama kaw.
Mais est-ce que ñu ngi doon bëreel ak Gamou Gueye benn?
Waaw, man adversaire yëpp laa yemale, lamb lamb la rek. C'est-à-dire damay dem liggéey li ma liggéey, gëm li ma gëm ñëw. Su ma ñëwee wane li ma liggéey parce que ay ndaw lañ.
Waaw, parce que làmb benn temps la rek nga exploité li nga exploité, bu jeexee nga xool leen.
Nga xool leen.
Ok.
Mais est-ce que, parce que moom nee na dafay rêver pour bëre Tëngéej, tey bu doon promoteur daf laa woo bëgg koo tëgg dëkkam?
Waaw, xam nga tey promoteur bu doon tëgg Gamou Gueye Caatu Yaraax, bu ko yóbbee Tëngéej mën na nekk pertement. Xam la moo tax? Man li may mobiliser moom mënu ko mobiliser, maa ko dàq mobiliser fuuf. Da ngay ñëw ci arena Parce que su ma ñëwee Tëngéej kenn du toog moo tax, te boobaa mën na indi violence.
Ngay topp de.
Mais boo ñëwee arène nationale, mën naa jël benn moitié bi duy ko mu fees, abal ko tuuti. Mais boo ko yóbbee Tëngéej mën naa bañ, xam nga lébu yi mën nañ bañ a toog, te boobaa mooy loolu noonu du la neex, te violence mën na ci am, te loolu laay bañ quoi.
Mais fan yii làmb bi nga am Tëngéej te violence du am.
Non, loolu dara. Xam nga làmb man fa la ma fekk fa la may bàyyi, parce que Tëngéej Dakar la bokk.
Dëgg la.
Tëngéej ak Yaraax moom su ma jëlee gaal sax teer. Loolu lu ñuy waxtaanee la rek, amul benn problème.
Waaw, ñaari dëkk la yoo xam ni bëri nañ ay bagages yoo xam ni.
Waaw. Non. Man damay jàppee jën Yaraax dem teer Tëngéej jaay ko. Loolu noonu du dara.
Loolu dara.
Loolu dara.
Mais yow bi nga seetaanee interview bi ma ko jëlee, mu wax ci yow, période boobu lan nga ci gis wala lan nga ci sentir ak lan nga jàpp ni wax na ko loo xamante ne nii tey jaadu na wala jaadu?
Non, waxi mbër rek. Xam nga mbër moom dafa nekk sport boo xamee ne souvent dañuy utiliser seen cerveau comme des barbes, parce que yenn saa yi duñu xalaat nit ki fi nga ko fekk rek ak ni mu sentiree kàddoom noonu la koy waxee. Te ñoom yaakaar naa balaa ñoo wax bu ñu xalaat dinañ xam li ñuy wax lan la. Xam nga ki daw adversaire ak ki bëgg adversaire bokkul.
Bokk.
Waaw, ki bëgg adversaire boo ko laajee ci diw danaan moo ko teree neex, parce que liggéey moo ko tax a jóg ak teral ay waajuram. Ay mbër dañ daan bëree 100 000 combats chaque dimanche, da nga doon gis mbër ñi bëree. Suñu papa yi noonu lañ daan bëree. Mais léegi mbër yi dañuy bëree benn combat, ñaari combat, def seen bopp star. Loolu moo leen tardé, ñuy toog 3 ans, 5 ans duñ bëree. Boo waxee nga naan kii maa ko raw ak kii du ma bëree ak moom. Non, non, bu doon loolu man du ma bëree ak mbër yi passé. Dañ may jox avance, ma xam ne toogaay bi tamit mooy loolu noonu, damay jël combat préparé ko dem compétir, après mooy loolu ma xool leen sama kanam.
Dëgg la.
Man loolu laa gëm, waaw.
Loolu nga gëm. En tout cas muy la am solo ndax boo xoolee Gamou Gueye, yéen ñaar ñëpp ay xale ngeen te làmb daf leen a soxla. Mais bu dul Gamou Gueye tamit di Tapha Mbeur, ah Tapha Mbeur tamit nekk ci koo xamante ni mbër la, bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex. Yéen ñaar, Tapha Mbeur ak ki nga xamante ni mooy Caatu Yaraax, seen signature loolu amateur dañ koy bëgg.
Mais Ndiaga, c'est-à-dire le problème mooy li ma la wax. Lamb bu baaxoo woon fi mu nekk ba léegi, kenn du diñat sa morom, kenn du wax ak moom dara. Tapha Mbeur xale la, mi ngi bëre ci lamb, mais mosoo ko tiimale micro ba mu ñemee wax ci Caatu Yaraax.
Am ñemee wax Caatu Yaraax.
Waaw.
Est-ce que am na lu muy ragal ci yow?
Voilà, parce que seetaan naa ay interview yu bëri, même ku ko teg micro ne ko Caatu Yaraax day di mooyu, parce que mooy li ma la wax rek, maanaam fii nii cere bu xajam moo fi nekk quoi. Ñoom xam nañ loolu noonu, moo tax ñoom li ñuy wax ci man du bari. Waaw, rakkal bu ñu suusal daal, xam nga rek looy mën a wax ci moom du bari. Waaw, dafa saf sap ak kaan yi.
Est-ce que nekkul bu ko promoteur lay xaar? Ndax est-ce que nekkul tamit bataille psychologique? Xam nga bëri dañoo bëri fekk. Moo tax mu lay dugal ci digg sërëx.
Loolu dara. Barki maam Cheikh Fall, bu ñu paree pare naa. Gis nga làmb li ci xew lépp gars yi di wax ci kaw amul. Ay mensonge la. Làmb leen kese moo xalal entraînement, teel a tëdd, gëm sa bopp, di déglu say staff, xam li nga bëgg. Boo ko defee da ngay nekk champion par force. Te boo yooyu noonu dañ ci dugal politique daal. Politique nag dafa yaatu. Bu ma ko waxee nekkul comme parti politique yi nga xam ne moo xew jamono ji. Su ma waxee politique, mais comme ñoom dañ koo def utukaay te jotagul, dañ ko war tarbi ba ci kanam. Te dañoo teel a tarbi làmb. Xoolal booy yi nga xam ne dañu rëy làmmiñ ci làmb yëpp, dañ leen classé comme des comédies. Te bu ñu la xasee classé comme comédien, pour nga am combat bu baax mooy loolu. Te mënoo fexe fexe bëree ba gars yi classé la ci mbër yi wala ñu def la mbër.
Da ngaa foog dañ ko classé Da ngaa jàpp nañ ko classé ci comédien yi?
Mbër day am fulla, am fayda ah. Non, parce que affaire yi moom boo bëree wax ci internet bi rek dañ Waaw.
Non, pourtant day wax loo xam ne xalaatam la rek. Ndax kenn ku ci nekk am nga droit wax sa xalaat.
Waaw.
Ñëpp ci réew mi lañ dëkk tamit.
Kan mooy roi des arènes?
Ah, Modou Lo.
Waaw, li muy wax ci xalaatam ci réew mi bariwul.
Ah, mais xalaat.
Waaw.
Diamétralement opposé ak roi des arènes wala ñàkk a nekk roi des arènes.
Waaw, mooy li ma la wax loolu rek, parce que tamit mbër boo amee staff, am encadrement, am na fooy yem. Pour ñu gis la day jafe. Mais bu fekkee ku la soxla ak micro dëkk la ka ngay wax pour say nombre de vues wala comme lu neex population bi, mooy loolu noonu. Actuellement population bi bari na mbër yoo xam ne toppeewuñu leen ndax làmb. Xam lu ñu leen toppee? Seen làmmiñ bu rëy ak seen comédie. Ñoom li ñuy wax muy neex population bi, gars yi di ko commentaire ak di ko vu, loolu lañ leen toppee. Parce que fii ku mën a wax rek ñu jox la bopp, mais du bëre bi. Non, non, gars yi xam nañ bërikat yi bu baax a baax.
Xam nañ bërikat yi.
Waaw, bu làmb jotee bërikat yi la ñuy topp.
Mais jàpp nga ni tey moom it bokk na ci mbër yoo xamante ni nii tey bu promoteur soxla woon sa combat moom di nga pare pour?
Waaw, xam nga boo yooyu noonu man mënu ma leen bañ.
Xam nga pare bi tamit daf ci am solo, pare pour bëri am.
Parce que man sama combat ak Mame Balla, boo xoolee comme am na échec, man mënu ma leen bañ daal. Benn instant comme catégorie boobu ngay wax, maa ñoom làmb la.
Ku ci bañ Caatu Yaraax nag, loolu sa affaire la, yow la concerné, parce que man wax dëgg Yàlla seen tournoi samay grand may ma change. Sama combat ak Bébé Saloum ñu ngi ko doon dox, li ci desoon bëriwul. Fa la nekk naan nañ ma jox la de guerre wala nañ ma jox Moussa Ndoye wala kee laa soxla. Mais bu ñëwoon ba tey làmb ji taxaw na bu yàgg. Est-ce que comprendre nga? Yeneen ponkal yaa ngi fi, Gris 2 amul combat. Waaw, ñu ngi doon dox suñu combat maak moom, mais ba léegi affaire u cachet la dégg naa ak ci lu muy yàqoo, mais moom bu desee ci moom li man pare naa bu yàgg.
Moom nangu woon na pour bëre.
Ok, parce que la moo tax dafa ma ëpp ma palmarès, ëpp ma ay victoire, ëpp ma nombre de combat. Fass la dëkk rek, jàppale bi am. Lac Rose ci gàllankoor la nekk, su ñëwee may ko chance yu bëri. Waaw, c'est-à-dire boo gisee may cité wu ma ndax dama bëgg lu neex amateur yi wala dama bëgg loo xam ne daf ma neex, mais ku xool bàyyiwuma kenn. Man Yaraax laa fi bàyyi kese. Waaw, boo xoolee bàyyiwuma kenn, Yaraax laa fi bàyyi ak mbëru Alaaji Paate. Mais bu weesoo loolu, ku ñëw ma bëri ak yow. Waaw, ku bëgg làmb ju neex, bëgg gis mobilisation bu takku, xam nga, gis ambiance, ñëwul tëgglu Caatu Yaraax mu bëri làmb ju rëy. Ñun làmb lañ fi nekkal. Man du ma jël sama téléphone di woo promoteur, xalaatuma ko. Da ngay gis ne produit bi arrangé na la, nga ne xaaral ma liggéey loo ko, gagnant gañ la rek, ndax man da nga may tëggal, xam nga, population bi jënd ticket yi, sponsor yi ñëw, nga gañe ma gañe. Mais nangu moo di woo promoteur yi ñàkkal sama bopp fayda wala may wax di n'importe quoi. Non, non, damay toog fi may toog, nekk samay entraînement, ay métier, damay liggéey ba keroog Yàlla di ñëw ma xam ne làmb la. Waaw, loolu rek laay xaar ci gars yi quoi.
Muy la am solo, boo bëree mu neex, boo bàkkee mu neex, gars yi moom lañ lay jëwee. Mais nga nekk mbër wax da ngay mobiliser, nekk biir Yaraax, mu nekk dëkk boo xam ne tamit dëkku làmb la, nga nekk fa say rakk, nekk fa say mag. Yéen mbër yi fa nekk, nan ngeen di dundee seen biir?
Waaw, Yaraax nag moo gën a neex ci réewu làmb yëpp. Ndax Yaraax nekk na dëkk boo xamee ne, c'est-à-dire da ngay mën a fanaan ak mbër yi, mën a lekk ak ñoom, mën a naan ak ñoom, mën a solante ak ñoom yëre, te dara du xew, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Jàppewuñu suñu bopp ay ranking. Waaye Yaraax mosu mbëru Yaraax yi mosoo leen dégg ci ay affaire. Yeneen gox rek ngay dégg ñuy lekkante, ay diw daf maa yoreel xaalis ak daa war a kii ak yii nii, yooyu war nañ ko seex seen biir. Am na yoo xam ne rafetul ci ay kàddu, mbër di yàq moroom mbërëm. Ak lu ngeen mën a séq ak dëkk bi lu mu métti métti, waxtaane leen ko seen biir nekk. Mais da ngeen wax seen i noonu di leen ree ci TikTok bi, di leen ree ci YouTube bi, di leen ree fépp, di yàq seen i der. Te man dama contre loolu, dama gëm ne nit ki da nga war a nekk gentleman. Sa morom lu mu la ëppalee nga yéene ko ko, donte boole lañ leen xaalis, donte am ngeen problème ci beneen secteur, mais woote leen ngeen waxtaan seen biir. Problème yooyu bari na Pikine trop, bari na Guédiawaye trop, te yàqante boobu noonu waru leen. Ku ci nekk nga xool sa intérêt morom. Ba pare site internet yi aussi war nañ cee moytu lu bëri, ndax da ngay gis ñoo xamee ne rien que benn cas bu ndaw day am rek, comme Xaadim Ndiaye, li xewoon ci Xaadim Ndiaye liiru jaan, ku ci nekk ñu daw jox la micro pour nombre de vues yu bëri, wala ngay wax tojaange, wala ngay wax musiba boo xamee ne après kenn du ci la ci nawloo. Te loolu dama ko contre, parce que ku ci nekk da ngay am savoir vivre, nga xam ne royukaay nga, ndax ñun dañoo am ay référence. Nekk mbër taxul nekk dof. Ñun ay intellectuel lañ, suñu bopp baax na. Boo gisee ñu nekk ci monde de la lutte pour ay intérêt personnel la. Ku ci nekk ñaan nga Yàlla am ci loo xamee ne war nga ci mën a teral sa wayjur. Te làmb pas pour bëri kese ñu fay la, mais am na ay opportunité. Da ngay gis mbër mi di bëri ñaari combat, ñetti combat, ñu may ko visa mu dem États-Unis. Nga am yenn connaissance yi, ñu lay may ay terrain, ay oto, lu ne xañ na ci. Mais loolu yaa koy, maanaam loolu noonu yaa koy imposer, yaa koy imposer. Ba pare am benn classe bi, mais waroo bu ñàkkal sa bopp fayda tamit. Ba fu ñu tourné gis la, soirée bu Wally bu ñu tourné gis la, soirée Sidi Diop bu ñu tourné gis la, Kéba Seck fu ñu tourné gis la. Yaa ngi dégg? Loolu noonu dama gëm ne mbër day làqatu.
Mbër day làqatu.
Day làqatu, waaw.
Day nëbbatu. Mais fan yii moom yaa ngi wàcc ci mbappat bi, gis nañ ngay wàcc ci mbappat bi, bëkkanteeg séeréer si, di bëkkanteeg olof yeeg façon xeet bu nekk, façon catégorie bu nekk, façon mbër bu nekk ngay bëreeg ñoom. Lan lañ la dee ba tax nga wàcc ci terrain bi, fas yéene takk sëri dem mbëkkante bi ci mbappat?
Waaw, damay natt sama bopp rek, du dara. Damay natt sama bopp rek. Caatu Yaraax xëy na tant que mu ngi ci combat arène kese mënuñoo xam may kan. Man ma doon bëree, nee naa la dañ naan contact ba 22 heures jot. Dama naan man maam compétition kese laa xamoon. Dama naan ay temps dama doon dem adressé di bëree. Laa miñ daan teg ci gox yëpp, di teg ay xaraki lépp sama koñ, dama ko daan jël di bëri mbapat lu neex, di bëri 20 combats. Jamono jooju da nga daan bëri 20 combats doo finalu. Léegi boo ñëwee ci combat arène nga def benn erreur bu ndaw wala nga am noo bëree mu gaaw, dañ naan boobi sax mbapatkat la, ñemewul. Wallaay lazim, maanaam ñi lay critiquer ñëpp, bu ñu ñëwoon fekkee ni ngay contacter wala ñu fekk say entraînement wala ñu ñëw jaxasoo ak yow, dinañ xam yaay kan. Mais xam naa ne tey comme jamonoy làmb, làmb simple da cee bokk. Te léegi surtout ñu ngi fépp foo dem làmb simple lañ lay topp. Loo fa bëri ñu gars yi ñu ngi koy gis, da ngay dem di ci wane sa bopp. Mais man boo gisee may génn ci àll bi sax, daw ma pour damaa rey sama bopp pour jël la fa nekk andi ko, mais dama dem pour wane sama bopp. Tey mbër mi nga xamee ni làmb moo tax a jóg, am na loo xamee ne souvenir la ci yow. D'ici demain da nga koy nettali naan amoon naa fi jaar-jaar, defoon naa lii, bëri woon naa ak champion bi, Bëri woon naa ak Reug Reug ci làmb jee, da bëri woon naa ak ordinateur ci làmb jee, daje woon nañ. Bëri champion yi noonu, maanaam dafay am lu muy def ci yow. Rawatina nga bëri ñoom làmb ju neex. Rawatina nga bëri ñoom làmb ju neex, dafa am lu muy def ci yow.
Dafay nekk loo xam ne yokk.
Effet day am, day yokk sa expérience, day gën a ñemeloo. Man xawoon naa gëj a compétir ci mbapat yi, mais ba ma demee nangam samba keroog ba combat ba bëree premier tour, génn premier tour, mais après sama yaram dafa gën tàng, ma bokkaat complètement, bokkaat ci làmb ji, bokkaat ci géew gi, ñëw bëri deuxième tour, dem quart de finale, dem demi finale. Xam nga, bokk ci affaire yi, ma xam ne lii nii mooy cosaanu làmb. Maanaam ñun defuñu làmb de, gis nga arène bi nii nii ñu def làmb fii, ambiance moo fi nekk ak spectacle. Bu ñu waxante dëgg, da ngay ëff benn bët mu dem ardo, ñu abandonné ko, jox la victoire, nga dem ñibbi. Mais dëgg-dëgg làmb ci àll bi lañ koy defee, dëgg-dëgg làmb ci mbapat lañ koy defee. Te pourtant mbëru mbapat gars yi ñoo war di gestu leen, bàyyi xel leen dëgg, parce que nag ñoom mën mbëru arène bu ñu waxante dëgg, ndax ay champion nga fay fekk. Man yenn saa yi damay gis ñoo xam ne man damay tiit, dama naan ndax ñi ñoo ci dëkk bi ay ponkal yoo xam ne kenn xamul luñ toll, mën a bëre. Mu leer na la yow boo doonee cuune dañ lay humilier fii. Moo tax champion arène bi ñu bari nangu ñoo dem ci simple bi, xam nañ la fa nekk, am nañu ko miin nag. Mais boo miinee rek bokk nga, parce que yenn saa yi nga dem ci làmb boo xam ne da nga fay fekk 20 personnes, 30 ci poids lourd yi. Yenn saa yi nga day ak àll bi ñoo xamee ne ay huit personnes nga fay fekk, bëri benn combat finalu, am li ngay am ñëw. Loolu laa gëm, nga koy uti dem di ñëw quoi. Ok, loolu moo tax may dugg ci àll bi fan yi di mbapat quoi.
En tout cas am nañ mbégte, kontaan ci yow.
Waaw, non, ñu lay Xajul ci cin bi.
Naan li duuf si nag bi. Fekk la nga sol la Max Sport ah.
Waaw, Max Sport bi.
Waaw.
Lii site la bu nekk Yaraax. Aladia vraiment moo may solal saa su nekk, mu may oo naa ma caat kaay ma solal la. Mbaxana bi tamit la même chose. Ok.
Moo la ko solal.
Waa USSB mooy Union sportive Hann Bel-Air bi, ñoom mooy seen logo quoi. Ok, xam nga rek ma indi ko ba Alaaji Paate Kër Massar. Di sant waa Kër Massar yëpp tamit, parce que wax dëgg Yàlla Kër Massar, rawatina Alaaji Paate, sama site la. Alaaji Paate sama site la. Su may bëre man Alaaji Paate, kenn warul nelaw, ñëpp war a jóg jël kaare ñëw fekk may sat, xam ne seen doom mooy bëre, mooy def làmb. Parce que man dañ ma war di tiitaroo ñoom, te man gëm naa ne ñu ngi may tiitaroo. Waaw, te nañuy ñëw ndax amuñu lu ëpp Caatu Yaraax. Ku ci mel ni Boy Casa mu ngi fi, Lac Rose, ñoom Saa Kajoor, mbëru Alaaji Paate yi bari nañ, ñoom Drogba ay champion lañ, ñoom Adidas, vraiment xam nga bëri na ay champion. Maxime Bargane fi la jaar numéro 2. Kon tey fii goxu làmb la. Man dama war a jóge Yaraax ñëw fii di ko bég, di leen bégal, di leen neexal, di fi def ay open press, di fi def lépp, ndax 2008 la sama papa dëkk fii ba léegi, 2008. Kon du tey, bëri na mbër yoo xamee ne maa leen fi njëkk, te ñoom pour ñoom bokkuma Kër Massar. Ku dëkk Kër Massar 2008 ba léegi mënuñu laa génnee Kër Massar.
Mais est-ce que am na ñu la toogal fii Alaaji Paate?
Am na ñu ma fi toogal, ku ci mel ni Dambu Caatu Yaraax mu ngi fi, Fallou mu ngi fi, waa garage u Njaga Njaay, waa garage ñoom Alaaji Paate, ñoom Abdou Ba, xam nga sama gaay ñëpp ñëpp a ngi fi, ñoom Lamp Fall, ñoom ñëpp xam nga. Kon am naa fi base, am naa fi base bu mag a mag, ñoom Assane sama gaay secteur bële, waa Sotorak, waa Grand Médine, waa Jaxaay, xam nga bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp ñu ngi jàppale Caatu Yaraax. Gars yi ñu ngi jàppale Caatu Yaraax bu baax, gis naa sama bopp ñoom, rawatina Yaraax. Yaraax cosaan la, man mënuñu ma bàyyi. Su ma doon ngemboo Jurbel sax dañuy jóge fii dem Jurbel jëli ma yóbbu may sat, loolu dara. Mais xale bu nekkee ci yoon dañ koy encouragé, di ko jàppale, te ñun dañoo bëgg làmb, te ci kàttanu suñu borom maa ngi ci yoon bi, te lu mbër def naa ko def, du ma mës a découragé. Maa ngi suul tànk yi ndangeeñ bopp bi di xool sama kanam. Adversaire nag boo xamee ne say mbokk bëggu la, na nga jël avance bi ñu def lu neex. Mais nag kaf la ak foo ak ree, bu weesoo loolu ah wax ji moo fi nekk nii rek, mais bu weesoo loolu ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi.
Kan mooy sa ménagère yow?
Aliou Guèye mooy sama manager actuellement ni, Aliou Guèye mooy sama manager.
Koy nuyu grand bu
Waaw, nee naa ko yaa ngi yot nag fan yii, waroo yot, baal yot bi. Wës Jàmbaar am na combat moo ko kii mook ndigal. Waaw, Wës Jàmbaar. Ok, di ko ñaanal Yàlla mooy ko ndam, doomu Yaraax la, sama waay la, sama lépp la.
Ndeysaan, dëgg la, gis.
Moussa Ndoye tamit di ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko combat. Moussa Ndoye daa war a bëre, suñu grand la, mais promoteur yi la mooy seen problème ak Moussa Ndoye. Ñoom bu ñu xool li mbëree bëgg, nañ jàppale Moussa Ndoye en tant que VIP, en tant que mbëru mag. Sa Thiès la mujjee bëreel, daa war a bëre guy gi, daa war a bëre ak yeneen mbër yi, ay champion yoo xam ne ñooñu ci làmb ji ñëpp dañ ko war a jël bëre ak moom. Moussa Ndoye bu feccee mu neex, su defee spectacle mu neex, su ñëwee ci làmb mu neex, la mooy seen problème. Ñun ay rakam lañ, xam nga, mais bu ñu bëggee fayee benn réew rek mooy loolu noonu. Te làmb daa war a yaatu, làmb kenn ëppale wuñu ci, te kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko tamit. Mais gars yi dañ koy bëgg a féetale benn boor. Ginnaaw loolu Ndiaga Star moom itamit nañ ko bàyyi xel, parce que wax dëgg Yàlla jeune talent la boo xamee ne Ndiaga Star dafa nekk koo xamee ne mi ngi ànd ak ndaw ñi ci làmb ji.
Foo nekk mu fekk la fa. Këram la jógee ba sama gàlle fii ne ma maa ngi ñëw jël si la ñu def lu neex. Kon amuñ sa fay yow Ndiaga. Te da ngay def ay témoignages yu doy waar ci làmb ba pare da ngay décortiquer loo xam ne maanaam kenn mënu koo dindi.
Am na solo. En tout cas jërëjëf, dañ lay bàyyi ba beneen rek, ko defee de xool fi lay fekk Yaraax rek ñu waxtaan.
Waa, ñu ngi gërëm Europa bi yëpp, di gërëm fan si club Caatu Yaraax ñi nekk Maroc, Espagne, xam nga Turquie, maa ngi koy fekk Lamine Diop, sama doomu ndey, doomu ndey saa Yaraax, ñu ngi koy béggee bu baax a baax. États-Unis ñu ngi fay béggee gars yëpp, xam nga Espagne ñu ngi fay béggee gars yëpp aussi tamit, Maroc ñu ngi fay béggee gars yëpp. Su ma limee damay juum. Dem ba France fekk fa ñoom Léon Alphonse Gomis, maa ngi koy béggee bu baax Léon. Wax dëgg Yàlla gars yi fa nekk yëpp, ñoom Omar Fall, ñoom Thierno Mekaay, xam nga di gërëm ñëpp tamit. Maam Boy Kan suñu jigéen dafa may jàppale bu baax, maa ngi koy gërëm. Ousmane Faye le jeune politicien, maa ngi koy gërëm, li nga bëgg Yàlla defal la ko ci Yaraax. Xam nga Ahmed Dramé, Tamsi Dramé aussi maa ngi koy gërëm, doomu Ayda Ñongo, moom aussi li mu bëgg Yàlla defal ko ko ci làmb, ci carrière politique. Kon xam nga kon bàyyi ma ñëpp, écurie askan bu Yaraax ñoo ma formé, ñoo tax ma mel ni ma mel. Xam nga maa ngi gërëm ñëpp di wax ne ñun ay xale lañ. Waaw, amuñu lu dul 23 ans, 22 ans, 23 ans, kon ay xale lañ quoi. Vraiment ñu ngi ci yoonu làmb di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu carrière bu rafet. Waaw, dañoo yéex a dugg ci làmb parce que man Caatu Yaraax tur bee fi nekk rek, mais 3 ans de carrière laa def ci presque 14 combats. Loolu yombul ci mbër, loolu yombul ci mbër. Waaw, li ma dese dafa bari, dese naa ay 25 ans plus de carrière. Kon tey li ma mën a am ci làmb bari na. Bu gars yi yaa xam te moo tax maa ngi toog di xaar lu ñëw rek, ma xam ne lii la ma Yàlla jagleel, ma jël ko attentivement, dox ci wax ci suul tànk yi da ngeen boobu bi xool nekk sama kanam. Jaajëf Ndiaga, ñu ngi bégg.